Xew dafa wanewaat rek ni justice amul indépendance au Sénégal. May massawu nag magistrat yu bëree bëri, li ci ëpp nga xam ne ay gor lañu, ay patriote lañu, ñu jub lañu, ñu gëm seen liggéey lañu, waaye ñu leen di xeex, di leen xoqatal ak di leen ber, parce que su ñuy nommé ci yenn poste yi, dañuy dem seet lu gën a nooy ak lu ñu gën a mën a manipuler, moom la ñuy dem jëli. Ku ci am dignité am, am personnalité am, ñu jàpp la, sànni la fële fële ci xaj. Loolu mooy li fi xew. Li ko andi nag mooy président de la République ak ministre de la Justice waruñoo siéger ci Haut Conseil de la magistrature. Loolu xewi na fépp. Munoo am séparation des pouvoirs ci cadre boobu. Te tontu bu ministre bi tontu kenn ci juge yi ko ne lii nga def du yoon, am courage wax ko ko fa mu ko ko war a waxee ci kanamu président, mooy dañoo soxla foofu ay magistrats, ay juges d'expérience. Loolu wane na ni c'est l'exécutif qui choisit ses juges. Ku la ëmbal nag wala ku la abal ay gët, fi mu bëgg nga xool ngay xool. Looloo fi am. Kon bu ñu kenn wax indépendance de la magistrature, loolu amut. Ñaareel bi mooy ñi ñu tànn ñëpp, man annoncé woon naa ko bu yàgg. Su ngeen demee sama post bi ma def sama page Facebook le 14 juillet, laa leen ne woon kii ñuy wax Amady Diouf la ñuy yóbbu procureur. Loolu tax dossier 94 milliards yi nga xam ne mi ngi woon ci kaw tablam, mu gaawantu def ko classement sans suite ci loo xam ne du dëgg, ndax ba mu koy def boobu jamono, chambre civile tribunal hors classe de Dakar jël na décision ba dëggal ma ba ne nañu delloo famille Thiandoum intégralité titre bi. Loolu nag suñ ko waxee mooy 94 milliards yi ñu jox jàmbur, xaalis bu ñu sàcc la, xaalisu réew mi la bu ñu jox ay nit ci loo xam ne moomuñu ko. Ab juge ni muy gisee loolu, nekk chambre d'accusation, gaawantu ne maa ngi koy classé sans suite. Te lan la wax li tax mu classé ko sans suite? Weddiwul ni càcc gi am na de, mais nee na kii yooxu wëpp sàcc yi du moom moo war a yooxu wëpp sàcc yi. Masalan, sàcc dugg na cib kër, dajji ko porfor, baay ji di daw, doom ji gis ko ne wëpp sàcc yi. Gaa yi ne noonu du doom jee war a wax, baay jee war a wax. Loolu ab magistrat dina ko wax. Léegi nag tey yóbbu nañ ko procureur, dina fa fekk rapport OFNAC, ndax OFNAC def na rapport am, déposé ko octobre 2019, ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la, te maa ngi demander le parquet mu ubbi ay une instruction judiciaire contre ñi nga xam ne ay escroc lañu. Serigne Bassirou Gueye teg ci tànkam. Kooku moom, histoire dina retenir ni musiba magistrature weesuwul kooku. Te nag dafa yàgg a yuuxu moom sëñ Bassirou Gueye ne Ousmane Sonko dinaa ko tëj. Fu ne mu wax ko, en ma en boo xam te mosuma koo gis xanaa ci télé. Lu ne mu wax ko, menacé na ma fii ci ay conférence de presse, dem na ba ma fi de, te yéene néeg la. Te keroog bi mu amee dossier, ñu ne ko dossier Ousmane Sonko la, ñemewu ko, woowu ma jàkkaarloo man, lu dul dem jël ndeysaan dem si Yàlla Samba Sall transféré ko dossier bi. Lan moo ko teewoon? Yor na dossier, yor na PV d'enquête, yor na. Lan moo ko teewoon mu woo ma? Dafa daw parce que ci complot bi la bokk. Léegi nag dem na palais, dina fa fekk son maître es complot, ñu ànd di complot. Kon kii mënul nekk procureur buy régler problème bi. Macky Sall 9 weer yépp da doon ut lu mel ni ñi fi bëgg a jëlee wala lu leen yées, parce que yàgg naa ko wax, lii di poste procureur, lii poste doyen juge, Cour suprême, chambre d'accusation, Conseil constitutionnel, moom loolu mooy magistrature am de. Na fexe ba téye loolu rek.